Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Weer waa ngi nii di xëy tey jii ci gaawu bi, samedi ji ci suba, 11 fan ci Tisrina Sani, muy novembre 2023. Weeru rakki gàmm wi mi ngi nii di xëy di tàggoo, dañ daan tudde xëy di ay takk ci waxinu wolof fii ci réew mi. Kon tey la 27. Àllarba bii di ñëw mooy doon benn fan ci jumaadal uulaa di rakkaati gàmm. Àllarba bii di ñëw mooy doon benn fan ci rakkaati gàmm. Kon weer wi day mat 30 fan. Tey 27 tey jii ci samedi bi. Tey jii ci samedi bi la 27. Altine di 29, weer wi du ci mën a feeñ. Talaata bi ca 30 ca la weer wi di feeñ, leer naññi lool. Talaata ca ngoon la weer wi di feeñ, leer lool. Bët set di àllarba, di benn fan ci jumaadal uula ci di rakkaati gàmm. Kon weer waa ngi nii di xëy. Bu subaa moom kenn du ko mën a gis. Weer nag du xëy ci 26. Waaw, tey jii la 27 di samedi. Weer waa ngi nii di xëy fii ci Touba, 11 fan ci novembre di gaawu bii 2023, di 27 ci rakki gàmmu. Mi ngi nii. Kon weer wi day mat 30 fan. Kon altine ci séntu bu njëkk bi weer wi du mën a feeñ, ñu bàyyi ko xel. Kon talaata ca ngoon la weer wi di mën a feeñ, feeñ bu leer sax. Bët set di àllarba di benn fan. Àllarba bii di ñëw mooy doon benn fan ci rakkaati gàmmu di jumaadal uula. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.